صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا عاديا ردا. يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا عاديا ردا. محوت ما قد ناء القلب من درار بجاه أفضل من لله قد لجاه.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéen ay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag ci Touba Kër Mandoumbe, ci jenn ci jëwriñ yi nga xam ne fekk nañ leen ci barab yi nga xam ne ni daa fasanti ko ay murit di fi daje ngir jëmmi bis bi. Sëñ Xaadim Diouf la ñuy feggool nii ci suñu wetu càmmoñ, wala moom lañ jàkkaarlool, ñu jox ko mu nuyoo. Bu ko defee ñu soog a sóoboog moom ci li nga xam ne mooy waxtaan wi. Sëñ Xaadim, Khidma 28 ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci bis bi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waaw, ñoo ngi leen di siyaare baax a baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bi bu tedd bi te barkeel ngeen ñëw. Ñoo ngi leen ci nuyu, leen siyaare baax a baax. Waaw, mu mel ni bis bi day bis bu mag boo xam ne bis buñ barkeel la, ndax ki ko waral mooy Serigne Bassirou Diop Samba Khary Dame, doonoon kenn ci jëwriñu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Touba. Kon ñu amadee kon foofu waxtaan ba nga.
Tabarkalla sëñ Xaadim, nuyoo bi am na solo. Mel na ne fàkkal nga ñu sax lef wu ñu war a jaar ngir mën a sóobu ci waxtaan wi dëgg-dëgg. Kon buñ la doon laaj taarixu bis bi ak illay barab bi nga xam ne fii la murit yi dajaloo tey, bàyyi seen yitte yëpp rek dajaloo fi ngir sàkku barke, sàkku ngërëm ci góor yàlla gu mag bi nga xam ne moo ñu fi dajale, boo ñu doon taarixalaatal bis bi ak jëmmi góor yàlla googu ko woote, loo ñu ci mën a indil?
Waaw, loolu boo ma ci laajee danaa ci sawar, ndax góor yàlla googu mooy Serigne Bassirou Diop Samba Khary Dame, muy kenn ci seexi Serigne Bassirou yi. Bis bi nga xam ne moo waral ñu daje fii day bis boo xam ne bu mu fonkoon la, daan ko defee fële ci Touba 28, te kër ba ci Touba 28. Yàlla dogal mu dem ba jëmmi jamono, ñi nga xam ne mooy ay doomam yoo xam ne ñenn ñi day leen joxoon sëñ Mountakha Mbacké, ñenn ñi mu joxoon leen Serigne Saliou Mbacké. Gannaaw bi nga xam ne xamee ne seenum njàng mat na, muy sëñ Mountakha ak sëriñ Moustapha ak sëñ Mame Mbaye, sëriñ Bassirou Diop jël seeni kaamil yi nga xam ne biñ jàngalee ba noppi ba bind kaamil, mu ànd ak ñoom ci kaamil lañ bind, ñëw ba ci sëriñ Saliou Mbacké, ñu ne mu ne leen: "Ah Mbacké de, donga yaa ngi nii, muy Mountakha ak Moustapha ak sëñ Mame Mbaye, liñ doon jàng de noppi na, kaamil yi dañoo ko bind seen loxol bopp." Sëñ Saliou rafetlu ko lool, am ci mbégte. Gannaaw bi la na ko: "Bassirou day, lii rëy na lool, danaa la wutal ak Kër Mandoumbe." Loola moo sabab quartier bi di Touba Kër Mandoumbe. Daal koy boole ku ñuy wax Sall Dieng, ne ko boo demee ànd ak moom daggal ko fa am pénc te dem tuddee ko Touba Kër Mandoumbe. Loola waral Touba Kër Mandoumbe gii moo loo ba ak si fii. Mu toxale fa màggal ga ci 28 nag, andi ko fii ngir di ko gën a barkeeloo ci waxi Sëñ Saliou ja. Muy bis boo xam ne bis bu nangu la, ndax daanaka ren la ci 20 at ak nangam. Kon bis la boo xam ne bu nangu la te bis bu gërëm la. Foofu daal laa yemade ko sëñ bi.
Daa mel ne bi ñuy dégg sànq di ñëw, dégg nañ ci Buqahatul Mubaaraka, te tur yooyu dañ ko miine woon mel ne njaareem, waaye day mel ne pàkki suuf yëpp rek bu ko sëriñ bi moomee, day mel ne am na mandarga muy tax ne dañuy xam ne ci sëñ bi rek lay delluwaat. Ah, jëmmi loolu looñ ci mën a indil ba tey ci leeral?
Waaw, Buqatul Mubaaraka loolu aw wenn tur la ci woo xam ne daa ëmb quartier bi, muy quartier bu rëy. Léegi nag Touba Kër Mandoumbe nag sëñ Saliou génneewaat ko ci biir ngir bëgg mu gën a barkeel. Loolu mu génne ci Touba Kër Mandoumbe, waaye quartier boobu nga xam noonu yaatu na, daanaka mu ëmb quartier bi bépp. Waaye li koy waral mooy ak barkeel rek. Sëñ Saliou doomu Sëñ Tuubaa moom.
Lu mu wax lu ne day barkeel. Barkeel googu moo waral mbooloo mi daje fi nii, ñu di ko màggal ci buñ xëyee wàcce fi ay kaamil yu baree baree bari, jàng fi xasida, maanaam def fi ay bernde, ànd koog mbokk taalibe yëpp. Ñi nga xam ne ñoom laa àndal ñii waa ahlu xasida lañ, di samay rakk, di samay bokk, xam ne lépp lu fu bu ma jógee rek su ma geesoo gis leen. Pàkk bi Serigne Bassirou Diop Samba Khary Dame moo ma ko joxoon, ndax Yàlla dafa dogal maa ngi ciy waxtaan ak génn jëwriñ léegi, man maay njëlbeenu taalibeem, man maay njëlbeenu taalibeem, ndax bi ma juddoo sama baay da koo jël ne ko Serigne Bassirou Diop yëpp Serigne nga. Bi ma juddoo mu ne ko Xaarim Diouf mii mu tudd ma, mu ne ko moom jox naa la ko muy sa njëlbeenu taalibe. Man Serigne Bassirou Diop moo ma tudd, mu ne ko def jox naa la ko muy sa njëlbeenu taalibe. Mel na ni loolu am naa ci mbégte, ndax maanaam barkeel na, ndax lim yor ci taalibe léegi bari na baag si fii. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla ci loolu. Waaw, ñoo ngi sant baax a baax. Maa ngi ci gërëmaal nag sama bokki bopp yi, ndax mboolem ñi fi tase nii samay bokki bopp lañ. Ren jii nag damaa amoon pas-pasum ne bis bu soobee Yàlla tey dama koy màggale sama kër. Looloo waral bi ma ñëwee ma ànd ak sama bokki bopp yi ñu ñëw fi màggale ko fi, togg fi bernde, góor Yàlla yi di fi jàng xasida, di ñaan nag yool buñ ci am laan nañ ko bokk Serigne Bassirou Diop Samba Khary Dame, ndax lépp mooma.
Sëñ Xaadim, dama dégg waa Daaru Salaam yi ñu leen fi tudd ñoom it. Waa Daaru Salaam yi am nañ fi ñoom it seen wetuk bopp. Waaw, loolu looñ ci mën a indil ñoom it, ndax daa mel ne wajuru sëñ Muntaxa dafa mel ne ci waa Daaru Salaam la bokk.
Waaw, loolu dëgg la. Waajuru sëñ Muntaxa, soxna Maam Anta Mbàkke, soxna Xam Mbàkke mooy waajuram bu góor. Te lu jiit loolu itam sëñ Bassirou Diop dafa amoon te na kóllëre waa Daaru Salaam, ndax moom dafa yaatu woon, dafa yaatu woon. Maanaam mboolem waa kër sëñ Tuubaa yi foo ci dugg rek da ngay defe ne ñooñu ay bokkam lañ, ndax moom daa yaataloon, ndax da doon dund lislaam, doonoon jàmbaar lool nag. Ndax penc mu toll nii kun ko jox nga dem loo xam ne nga dem ba toll nii nga màggal fi lu mat 10 at ak nangam, jàmbaar nga. Ndax bi ko sëñ Abdou Hakim du bisi bi mu ñëwee dana ko ah bas da jàmbaar nga lool, ndax penc mi nga am day bari na Mbàkke Mbàkke yi ko bëgg te mënuñu ko am, kon nag jàmbaar nga. La waral lool bi ñu ko ko joxee daa daal di miraasu. Am na kër gu mag gu nekkoon Parcelle ci Dakar, nga xam ne loolu bu ko keneen yoroon da ko fay jéem a bàyyi di ko def di ko luyee wala di ci sàkku dara, waaye daa jaar kër ga ca Parcelle, jaay kër ga ca Poroxaan, miraas boppam ñëw du ko fii ko Sëñ Saliou may. Kon nag loolaa waral mu barkeel. Ñoo ngi ñaan lépp luñ fi màggal wala lépp luñ fi wàcce kaamil ci alxuraan, Yàlla na ko sama borom jotale ci yool ba. Te képp ku fi teew ku ne ci bis bi, Yàlla nga ko fekk ay déwén di déwén bi jaay Rasulullah te barkeel ci barke bis bi. Jërëjëf.
Xam naa laaj bi ñu koy tëjee rek moom mooy jàmbaari sëñ Tuubaa jooju. Xam nga sëriñ bi moom daa defal mag ñi ku nekk kenn bëggul di sa morom, ndax ku ci ne sëñ Tuubaa lam la defal jàpp nga ne yow dong la ko defal. Boo ñu doon ñëwal ci xar baaxi góor Yàlla googu nga xam ne yow yaa doon taalibeem bu njëkk, loo ñu mën a indil ci moom ñu tëjee ko laaj yi?
Waaw, kooku day ab taalibe rek doonoon ab taalibe, ndax dañuy wax ne lépp loo bëgg a doon sëriñam na nga ko matale sang ndongo, ndax koo xam ne sëriñ Bassirou Mbacke moo la yar, kooku góor Yàlla ngay mën a doon, ndax ku bëggoon lu baax la, bëggoon lislaam, dundam gépp mu jeexal ko ci diine lislaam, jeexal ko ci ak taalibe, loola moo waral lii lépp. Kon nag ñoo ngi siyaare sëriñ Muntaxa mii mu fi nekk, di nga xam ne mooy doomam ji mu fi bàyyi ak sëñ Abdou Wahab di xalifaam. Ñoo ngi leen di siyaare ak njabootu sëriñ Bassirou Diop gépp, di ñaan sunu borom yàggal leen fi, ñu na seen baay ba bëggoon ña ngi ci. Kon nag yàlla nañ fi yàgg lool te mébét ba mu amoon yàlla nañ àggali lépp bi jaay Rasulullah. Barke sëñ Tuubaa. Yéen ñu ngi leen di siyaare bu baax, ndax lii wax dëgg Yàlla loolu rafetlu la, ndax ñun amuñu lu bis bi. Kon nag képp ku ko bokk ak ñun yaa suñ mbokk, yaa suñ lépp. Kon nag ñoo ngi leen di siyaare ngeen yàgg koo teewee seen métier mi fépp fu ngeen bëgg a àgg, yàlla leen suñu borom àggale.
إنني أثني على خير ملهم ولا أشتكي للخير من فقد أنهم. ألا إنني أثني على خير ملهم ولا أشتكي للخلق من فقد أنهم. ومن سنني من غربتي ذات سلم إلى غير مؤمن واسع فهو قد همي. لو أشتكي في وفري وقربتي وأرجو رجوعي عاجلا خير منهم. شكوت له عزي فأسى وكان لي بما فاق ظني فهو أكرم مكرمين. ناجاني بمن غرهم كفرهم به فانهم هماني تاهدا كل مجرم. لو سور مني راجيا منهم الذي بلا كلفة مني وقد زال محرمي. لئن خرني من خر دوسا حاسدا فما خرني من خادني بالتكرم. فمن يلقني للجاد بالبار ساخلا فقد جاءني في البار جود المكرم.
Di nuyu mbokk yi teew yëpp te di leen siyaare ci turu Serigne Moustapha Diop moom Serigne Manar mi nga xam ne moo fi teew, taxaw fi taxawaayu Serigne Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Manar, waaye jël ko it ci turu jëwriñam Serigne Mor Talla Diop mi nga xam ne moo yore kàddoom te joxaat ñu ndigal ngir ñu jotlil ko ay kàddu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp te di leen siyaare ci turu Serigne Bara, di siyaare Serigne Abdoul Wahab mi nga xam ne tey jii mooy jëwriñu Serigne Bassirou Diop ci kaw suuf, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg ba mu eggaleel Sëñ Bassirou naalam yëpp barkeb Sëñ Touba. Siyaare Serigne Mountakha Diop mi nga xam ne mooy jëwriñam te jiite liggéey bii nga xam ne moo koy taxawu, moom itam di ko sant bu baax ci ab taxawaayam ci bis bi. Kàddu yi nag du mën a gudd, waaye kàddu yi sant rek lay doon yoo xam ne mi ngi jóge ci sëñ Baara, jóge ci sëñ Moustapha mii ko fi teewal ak sëñ Mourtala, waaye jóge ci sëñ Mortala mii nga xam ne moom ak ci sëti sëñ Manaar yëpp te yor seen kàddu. Kàddu yi cant la rek ci bis bi nga xam ne day bisub sëñ Samba Xari Daam. Sëñ Bassirou Diop daan ko def di ko ànd ak njaboot gépp, te ku nekk xam na diggante sëñ Samba Xari Daam ak sëñ Manaar. Ku nekk xam na seenub ànd ndax ñoo bokk lépp, ñoo bokk wenn waajur muy sëñ Modou Gàdd. Waaye ñoom ñaarit sëñ Touba ñoom la boole woon joxe ndigal seen waajur sëñ Samba Assu mu jëli leen. Ñoom ñaarit la sëñ Touba boole woon jox ndigal sëñ Samba Assu mu tërbiyee leen, yar leen, ñu liggéeyal ko ba am ngërëmam, lépp ci ndigalu sëñ Touba. Nga xam ne lu ñu am tey jii loola moo leen ko may tey. Waaw, kon ñoom ñaar seenub ànd dafa yàgg. Kon bu yàlla dogalee ñu jël bis bi dara jaale ko sëñ Manaar, tudde ko sëñ Manaar tey, sëñ Baara nee na am na ci xol bu sedd lool. Waaw, njabootu sëñ Manaar gépp ñi ngi leen ci sant. Te it bis bi moom naka jekk suñ bis la woon, waaye nag ren jii dara jaal gi ñu ko dara jaale sëñ Manaar dafa tax mu dañ cee am ñaari wàll. Kon daal ñi ngi leen di ñaanal bis bi lépp lu ngeen ci yéene rek yàlla suñ boom defal leen ko, defal leen ci lu koy seen jot. Am nañ ci yaakaar lool ndax bisub ñaan gu nangu la, bis boo xam ne sëñ Bassirou Diop bi mu ko taxawalee daa waxoon ne ñaan naa sama borom ba mu xamal ma ne ma nangu na ko. Kon bisub ñaan gu nangu googu ñi ngi leen di ñaanal, te it yéen di leen ñaan ngeen ñaanal ñu. Waaw, sëñ Baara ne mi ngi ñaan ngeen ñaanal ko suñ borom bàyyi ko fi lu yàgg te wéral ko, barkeb sëñ Tuubaa, mu ànd ko njaboot gi yëpp. Kon daal kàddu yi du mën a gudd, waaye kàddu yi cant rek la, te di leen xamal ne bis bi daal wax dëgg yàlla suñ bis la. Te it wax dëgg yàlla luñ ci feeñal suñu yéene rek, feeñal yéene rek la, waaye yéene jiñ ci am nga xam am nañ ko ci bis bi moom kawe na suñ jort. Ku nekk ci ñun bu sañoon lépp lu ñuy def ci bis bii moom moo koy def. Kon daal ñu ngi leen di sant te di leen ñaanal at mu jot rek ngeen gën koo taxawee, ñu ñu ànd koog yéen, barkeb sëñ Tuubaa. Kàddu yi du mën a gudd ndax waxtu xat wi. Waaw, jërëjëf waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi nuyu Serigne Moustapha, waaye di fab nuyoo bi nag di ko tàmbale ci xalif général de Mouride sëñ Muntaxa, mu yàgg fi lool te njaboot gi ñëpp topp ci gannaawam ak mboolem seexi Serigne Touba yi. Waaye di ñaanal ki nga xamee ne mooy Serigne Mouhamadou Lamine, yàlla yàggal ko fi lool ba lépp loo xamee ne semb na ko ci ñaari ci dëkkam yi, waajuram yi yoroon, rakkam yi, magam yi yor ko, mu dox ci ba dox ci lu kawe njort. Kon lii bi ko ñëpp dégg dañoo sant yàlla.
Ndax Sëriñ Manaar kat, Kër Mandoumbe lu ko ci cër buñ ko ci sédd, mel na ne yeyoo na lu ko ëpp, ndax ab taxawaayam rafetoon na, wuufoon na njaboot gi yëpp. Kon nag moom li nga ko waxee rek, ñoom ñii di sëñ Muntaxa it, nga xamee ne seen kilifa gi moom mooy sëñ Abdou, yàlla na yàgg fi, yàlla na fi yàgg lool maanaam. Waaye ñoom ñii kat matale nañ seen i taxawaay bu baax. Nun de ñoonuy taxaw ci fànn yëpp. Kon nag noo ngi nii, ñoom ñoo nekk ci seen kanam, waaye noo ngi wàcc ci seen gannaaw di leen déglu. Sëriñ Moustapha, kon noo ngi ñaan ngeen ñaanal nu gon njaboot gi fu ñu bëgg a yóbbu dëkk yi rek, Yàlla dogal, Yàlla may leen ñu yeggal ko fa ci dara yi sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, yàlla nañ fi teewaat ay déwén yu bari. Jërë ngeen jëf, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp xam nañ seen yéene, yàlla na leen ko Yàlla mottali ci dara yi sëriñ bi. Jërëjëf.
Mu tegal ñu ko loxol ci loxol sëñ Baara ak mboolem njaboot gépp. Ñu ko sëñ Mahamadan waxee, matale na lépp. Xanaa sant rek lu kawe suñ njort. Waaye ñëwaa teewaay bi rek kawe na suñ njort. Ni ngeen teewee yéen ñëpp won na ni bis bi ñor na leen. Te naka jekk, ni ko sëñ Mbàkke waxee, naka jekk ñoo ko daan ànd. Waaye rawatina ren jii nag, ni ngeen ci feeñale seen yéene kawe na suñ njort. Rawatina ngeen yëkkatiwaat seenu ñax defaat ko ci bis bi. Kon nag sant nañ bu baax, tey ñaan maam yi nga xam ne moom lañ boole bis bi, di sëñ Manaar ak sëñ Samba Xer Daam, suñ borom dolli leen yërmande, dolli leen njéggal, dolli leen taas, dolli ñoo taas seen barke. Te ñun ñii suñ borom yàggal ñu fi ba loo ñoom lu ñu yéene yoon ak waajur lu ñu yéene woon ñu eggale ko. Barke sëñ Tuubaa, ñu ngi leen di koy fasal ci bis bi bu baax, di fas képp fu indi jàngoro yàlla na ko suñu borom faj, képp fu indi aajo yàlla na ko suñu borom faj. Barke sëñ Tuubaa. Xam naa li ci des bu ñu eggee ca baas ba ñu àggale ko, incha allahu rabbul alamin. Jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.